Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñu ñuy seetaan ci seen yéen YouTube nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñi ngi nekk ci journée xasida bi boobu ba léegi, ci suba ba léegi ñu ngi leen di dëkkal li fi am. Ñi ngi ci baax si soxna yi feggoog ñi nga xam ci ni gis na buñ gisee seen hôtesse yu murite yi, macha Allah, te jekk lool. Ñoom ñoo waa Ahlu Baas, yor lépp loo xam ni moo jëm ci organisation baas bi, ci jekkal sàppe yi, ci séddale bi, lépp rek. Xëy na liggéey bi mi ngi dox, waaye du ñàkk rek ñu sàq ci ñoom ay kàddu yoo xam ji ni nga xam ji waajale nañ ko bis bi, ndax ku gis taxawaay yi xam ni waajal ngeen ko. Kon soxna Mbène, wàccaay yi, préparation yi, nan ngeen ko waajal?
Auzubillah, bismillah, barki borom Tuubaa, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ziare mbokk taalibe yëpp te nuyu leen ci anam yi rafet tamit dëgg loolu si ñun. Comme ni ko suñu jëwriñ bi di waxee, ku nekkee gis na bésu xasidam ngaay fi mu toll ak Pastef bi nga xamante ni mbokk taalibe yi am na fi. Waaw, comme ni ma ko waxee, ni ma koy faralee di waxee rek, liggéey Serigne Touba daanaka ñun moo nu ñor. Xëy na nag buñ fi agsee fii ñu fi agsi si wàllum organisation ak wàllum saytu bâche ban ñuy woowe waa ëxlu bâche, amaana tey jii du sunu njàmbaarte, waaye ndimbalu sëriñ bi la ñu am, ndax ku man amul, ku ñu dimbali rek am. Kon nag ñun ndimbalu sëriñ bi la ñu am. Ginnaaw bi ni sëriñ bi dimbalee nag, ñu bëgg a tegu si yoon bu baax, moo waral tey ñu takk laxasaayu mel nii ñu mel, fas yéene roy ki nga xam ne mooy Soxna Jaareetulaahi. Donte nag ku mel ni moom faat na ci xuru duniyaa, waaye nee nañ kat roy ku baax mooy tax a doon ku baax. Kon bésu xasida bu ngaay bu mel ni rek mën na ni tey jii lu ci mën a am bokk na si suñu jëwriñ yu baax yi nga xamante ni ñoom la ñuy ànd ak liggéey bi saay su nekkee ñu ñuy teg si yoon bu baax, te naa ñu nii lañ koy defee ak nii. Bëgguñu benn yoon ñu féetee ginnaaw si lenn, lépp ñoom la. Lu ci taw féex lu lekk mën nañ ni ñoom la, te dañ leen koy sante bu baax a baax. Organisation bi nag gis na nu mu demee, alhamdulilah, lépp taw féexe na, waaye lépp rek ba tey si ndimbalu sëriñ bi si la bokk. Kon dañuy santaat lépp si sëriñ bi, di ñaan suñu borom doole ñoo sexa si taalibe si barke Sidi Ibrahim Fall Lamp mi ñu ci roy ba fépp fu ñuy bëgg a àgg si liggéey Sëriñ Touba bi ñu àgg fa, fu ñuy tudd ay soxna yu murit ba léegi ñu tudd si barke Soxna Jaareetullaahi.
Ak jërëjëf soxna Mbène, gis na comme ni mu ko waxee rek, liggéey bi gis na ni tamit day mel ni bul xoolee soxna yi ci dëkk bi yëpp ñoo ànd, daanaka amul daayira wala gis nañ fi waa fondation Sopp Sëriñ Saliou, waa daayira Fawzeyni, waa Tasawur Sixaar, daayira bu mën a doon ci dëkk bi rek, gis nañ ni ñoom ñëpp danoo ànd doon benn ngir liggéeyal xasida yi. Kon soxna Sophie, day mel ni yow gis nañ ni taxawaay bi, gis nañ ni yéen ñëpp yéen a ko ànd, nan ngeen àndee ak mbokk taalibe ci daayira yëpp te amul benn jafe-jafe?
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay, di kontaan lool si bis bi. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ni si nit ñi jàppee, taxaw nañ bis bi ba bis bi rafet na, macha Allah. Wàllum organisation, ñi nekk accueil, ñoom ñëpp daal, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ si ñoom trop, ndax ñoom tamit ñoo ci jàpp, ñun kese mënuñu koo jagal ak mbokki daal daayira yi ñu ko boole bokkal yëpp, parce que nekkul fondation bi kese, bëri nañ, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ trop, dañuy ñaan Yàlla gën koo man, gën koo tal, incha Allah.
Day mel ni soxna Kumba kaay, gis nañ waaw bis bi ci organisation bi, yéen nu ngeen koy doxale ci biir baas beeg gan ñi?
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen tuubalaat bu baax si kàddu yi ñuy yëkkati suñ kanam yi jëwriñ yi. Mu mel ni bis bi comme niñ ko daan doxalee at mu nekk rek, te at mu nekk day gën a jëm kanam, macha Allah. Ñoo ngi si biir baas yi defar sàppe yi pour ñu mën a ñi mën a durus di mën di durus, ñi mën di accueillir tamit di mën di accueillir, mais macha Allah gan ñi bëri na lool. At mi daal, année bi lii bi daal, yal nañ ko yàgg di fekkee at yu bëree bëri rek, incha Allah.
Jërëjëf.
عند ممري وفي الأوتان أعزني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور زكريم بالنبي ديني وآله وصحبه قبل في النار مع كفاني العدا كالكدري. للمتواجد في الدكار ذكرني قد كتب المكان للمتبع وجدت في السفينة قبل السنة يخلد في المدينة. أخلصت خدمتي لدى أنادي للمصطفى الماحي بلا مناكي. هرب مني قبل في كرم أسار مبارزي ولسواي بسار. ملكني المالك عند داومي ما قد كفاني العدا تساوي. نفاني النافع في البرولي بما به